Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Di nuyu Njaareem gi nga xam ne fi laa dëkk ak li ko wër. Di nuyu képp koo xam ne sénégalais nga, di nuyu képp koo xam ne kilifa diine nga, di nuyu képp koo xam ne kilifa aada nga, di nuyu sama soppe yëpp, di nuyu DG Moustapha Guèye sama kilifa ak Dame Diané ak waa këram ak képp koo xam ne rek sopp nga DG Moustapha Guèye, ñu ngi lay ziare bu baax. Politiquement, ni ma ko jàngatee mooy que ni Sénégal, il faut que ñu delluwaat ci ginnaaw tuuti dal, parce que àdduna moom li ci ëpp solo te am ci solo mooy nga jiital sa xel d'abord te bañ a jiital sa bëgg-bëgg. C'est parce que li waral coow li lépp jorut coow, ay ambition la yoo xam ne ay nit dañ koo am, kenn ku ne amul loo bëgg, mais sénégalais yi ñooy fal ñooy folli. Bu sénégalais yi day fal di folli, nañ téye seeni carte ba élection am, ñu xool ki leen sob ñu wooteel ko. Loolu mooy solution bi nga xam ne moo gën a facile te moo gën a yomb, te loolu ci la ñuy mujj. Ginnaaw ci la ñuy mujj, war nañ koo njëkkee, parce que lii fi am lépp, xoolal li ko tëj. Bu dee problème mu Sonko, problème mu Adji Sarr ci la tàmbalee, fan la mujje? Ci beneen femme, ci femme la tàmbalee, ci femme la tëjee. Te li ñu am ci arrière pensée ci li nga xam ne am na ay morts, plus de 30 morts 2021 ba 2023, ak yeneen blessures yi ak li ñu yàq ci alalu Sénégal, ak ñi nga xam ne ay individuel lañ yoo xam ne dañuy daan seen doole, jël seen alal investir ko pour gérer ci seen vie, ñu jekki-jekki benn suba ñu xëy taal lépp, lii ñu jël lépp. Loolu pertement Sénégal la, pertement citoyen yi la. Ñaareel bi mooy que ni li waral wax ji amu ci solo, yoon moo yor mbir mi. Gis nga réew mi, ku ne amul, ku ne réew mi du réewum yoon, booba da ngaa ñàkk a nekk ci yoon rek. Waaye bis boo nekkul ci yoon, boo demee ci yoon xam ne yoon am na. Yoon ñëpp la fi nekkal. Képp ku Yàlla bind rek nga doon doomu aadama am àq ak yelleef, yoon mu ngi ci sa loxo. Macky Sall du état, Macky Sall chef de l'état la. Chef de l'état nag moom moo am ay décision yoo xam ne da ko séq ak yoon, da ci am branche boo xam ne da ko ci dooleem moo ko ko may. Waaye coow li li muy bari bari, man Ndiassé dégguma Macky Sall wax ci coow li, wala mu ni lii taq naa ci, wala lii maa def lii, wala man maa def lële. Macky boobu ba léegi nii dafa noppi, neutre. Macky nag su fekkee dafa gouverner benn état, am benn nit boo xam ni mi ngi jaxase li nga xam ni da ko war a defar, mu jaxase ko, ñi nga xam ne moom la dénk état ak yoon, mais ñooñu dinañ jàkkaarloog moom ne ko li ngay def waroo koo def. Affaire Adji Sarr la, moom moo bàyyi ba guddi jot ñu ni couvre-feu am na, mu dem ne day defar yaramam. Nangul nañ ko ko, mais ci heure bi mu ko def ak contexte yi ak anam boobu noonu ci li ñu digle ni à partir de 9 heures benn citoyen warutut a génn di dem fenn. Moom Sonko bu doonee kilifa ba nga doon njiitu réew, am ñu topp ci ginnaawam, mais war naa dawal xelam ni man référence la, bon exemplaire moo ko war a woote. Kon su fekkee ni xalaatut loolu ba def loolu, dem mu jékki-jékki waat daal ni déwuma fa, yor sa ñaari jabar sa biir kër, benn xale bu ndaw boo xam ne amagul 22 ans, waaye di loola teg la lii lépp ci àdduna, mais loolu jar naa xalaat. Su loolu weesoo, mu jàkkaarloo waat ak Mame Mbaye Niang ne ko yaa def, yaa jël. Mujj gi mu ni waat ci internet bi laa ko gisee, ci en tant que kilifa goo xam ne àdduna bépp ñu ngi lay bàyyi xel, ay ndaw yuy doog a judd ñëpp ne dañ laa gëm, dañ laa bëgg, ba nga jaral leen dee, ba nga jaral leen dem kaso, mais war ngaa bàyyi ñooñu xel, war nga am ay conseillers yoo xam ne dinañ leen la Sonko kat lii ngay def wala lii ngay bëgg a def kat buñ sañoon nii nga koy defee, parce que boo ko defee nii ci la gën a jaare yoon. Mais nit da ngay déglu sañ-sañ, Yàlla rek moo ko am. Keneen ku nar a jël sañ-sañ boobu, Yàlla war na la ne mooy borom sañ-sañ bi. Mu retourné waat dem këram, jóge fa ne daa demoon jumaa, ñëw na këram fekk ku paan doon jigéen di ko filmer. Mais Sonko li muy woote bu dee dëgg la, moom patriote bi muy woote doon star, àdduna bépp di ko suivre, mais su jógee jumaa nit taxaw buntu këram di ko filmer, mais loolu amul ngaañ, méttiwut, du crime, parce que yow gisuñu la nga def naka su dut noonu, nekkoo ci leneen loo wërta nekk, da ngaa demoon julli ji juma di dugg sa kër, ku la photo wala mu filmer la, loolu amul problème. Ñaata vidéo lañ vidéo Sonko, ñaata photo lañ ko photo ci àdduna bi? Kon loolu du problème bi. Jigéen moo tàmbali mbir mi, jigéen moo tëj mbir mi, parce que mbir mi mbiram jigéen la.
Te dafa doxee doxinu jigéen, parce que nit da ngay am compréhension, da ngay am tolérance. Sonko bu jëloon réew mi tey jii nii, beneen réew bu ko xaw a tooñ tuuti mu xeex ak yow, c'est parce que du muñ. Sonko nag ñun bañuñu ko parce que sénégalais la comme ñëpp, dëkk ci réew mi, am lu mu bëgg, am nu mu ko bëggee, waaye ni mu koy wutee moo jaarut yoon. Réew mi réewum jàmm la, réew mi réewum xéewal la, réew mi réewum sutura la. Ku nar a xaawi sutura réew mi nag, Yàlla suñu borom moom mooy jàkkaarloo ak yow. Sonko moom moo dem, Sonko moo wax, Sonko moo jël ba pare bind ci page Facebook am, def li mu wax, li mu def. Mais kon Sonko li ñu koy waxal lépp moo ci laal loxoom. Réew mi nag bu fekkee ne nit day dox rek ñu ñëw jël sa alal wala ñu def la lu la neex te du mujj fenn, réew mi kon jëratul ñuy wut président. Réew mi il faut ñu waxante dëgg. Gis nga far ak loo far far, seetal sa digganteeg sa boroom. Kenn ku ne am nga ngëm-ngëm, kenn ku ne am nga principe, kenn ku ne am nga foo far, loolu dinañ leen ko nangul. Mais ki nga faral nga wax ko dëgg, ànd ak moom ci dëgg, te xam ne dëgg mooy njëkk, dëgg mooy mujj. Loolu mooy li nga xam ne mooy intérêt ki ngay àndal. Waaye ànd ak nit di ko faqasal, bu saagaa nga ne waaw, moo fi ne gatsa gatsa, justice bi mu wax leen lu ne, armée bi mu wax leen lu ne, dem na ba ni Macky Sall lay wax, du wax président. Comprendre nga li nga xam ne yoon moom la maye, mu tegg yoon loolu lépp li Yàlla jagleel nit ki mu ni du ko nangu. Kon kay moom li mu bëgg ëllëg, xanaa kon yoon du ko garanté, xanaa bu jëlee réew mi yoon du ko défendre. Ku gëmut yoon bëgg a yor Sénégal mënul nekk. Sonko nit la comme ñëpp, di doomu aadama comme ñëpp, juddoo ci réew mi, yaroo ci réew mi, màggee ci réew mi, jàngee ci réew mi, jaar fi mu war a jaar ban jox ko ay ndombay tànk ca fa muy liggéeyee. Sonko gënumaa liggéey ci réew mi. Njaarim gii ma dëkk, li ma fi war a def maa ngi koy def. Comprendre nga? Gënumaa doon citoyen. Waaye nag Yàlla mooy maye, moo ko may mbooloo, na xalaat mbooloo mi ni mbooloo mi ma topp kat daa am yaakaar joo xam ne dañ ko am ci man, kon bu ma tas seen yaakaar. Mais mbooloo nga ànd ak mbooloo di xeex, boo xeexee ñu xeex, boo saagaa ñu saaga, boo dóorante ñu dóorante, boo waxee ci internet bi ñu saaga la ndey manquel la. Mais loolu du dëgg, du yoon. Il faut ñu joxante cër, il faut que ñu respectante, il faut que kenn ku ne xam ne sa moroom nawle la. Affaire bi kenn ragalut kenn, Yàlla rek mooy buur, dee du doon ñaari yoon. Fii la toog ni ku dee sa yaay juraat. Est-ce que sa yaay dina juraat comme doomu aadama bi nga xam ne moom la ko Yàlla mayoon, mu ci am fierté, di ci am yëg-yëg? Kooko dem, nu muy ñëwaatee? Mi ngi nii tey nañ ko. Kan moo mën a jële, kan moo ko mën a jëlee fa mu ne? Ana ñu doon wax ñëpp? Ku ci wax buñ la jàppee yóbbu la fañ ko yóbbu. Am na ñeneen ñoo xam ne ay nitam la ña nga fa, parce que dañoo wax lu ñu wurta wax. Fii nag réew la moo xam ne ku wax loo wurta wax, yoon tegu ci sa kaw. Te bu yoon tegee ci sa kaw, yoon moo koy may mu teg yoon ci sa kaw. Droit nag ak loi, sénégalais xam na ko trop, mais seen devoir lañ dut def. Loi ak droit ak devoir ñoo ànd, amul benn bu ci mën a dem bàyyi moroomam. Il faut ñu yaru ñun sénégalais yi, il faut que ñu xam ni Yàlla bi mu ñuy bind, binduñu pour ñu reyante. Waxuñu ceeb bi, waxuñu diwlin bi, waxuñu courant bi, waxuñu ndox mi nga xam ne ci la suñ doom yi di dem di faatu, waxuñu ñi nga xam ne dañoo ne ci àll bi di bay. Yaa ngi dégg, jooyuñu lenn lu dul Sonko, Sonko, Sonko. Mais bu fekkee ne dañ doon défendre seen réew, nañ défendre li nga xam ne moom moo mënta ñàkk te jafe. Ceeb beeg diwlin ji moom mooy priorité, parce que tous les Sénégalais dañ koy consommer. Bu yokkee ak suukar si ak diwlin bi ak tamaate jeeg ñàmbi ji, mais ci loolu la ñu war a wax. Bu ñu doon xeex ci loolu ba dee ci loolu, ma xam ne jiyaar la. Mais benn doomu aadama du ma gënal sama bopp, sama bopp ma la gënal, du bañ naa la. Dañuy ànd ci dëgg. Bu ñu demee ba man gisatuma ci yow dëgg, ma dem seeti dëgg, parce que dëgg mooy njëkk, mooy mujj. Loolu moo am. Ñu bàyyi saagante yi, bàyyi dóorante yi, te kenn ku ne dem sa kër xool li lay arrangé nga dem ci. Bu élection jotee nga seet ka la neex, dem sangu ba seet, dem wooteel ko. Loolu mooy priorité, loolu mooy priorité sénégalais bi, loolu mooy droit sénégalais bi. Na def devoiram, mënoo ñàkk a def sa devoir ba bëgg a laaj sa yelleef. Réew mi ñu mënuñoo jox ñëpp liggéey. Doomu aadama da ngay jàng métier, nekk ci métier mi nga war a nekk ba Yàlla wërsëgalee la loolu. Yaa ngi dégg? Kon jàpp naa ne réew mi bu ñu naan président moo war a wutal nit ñi liggéey, moo war a wutal président li mu mën génne benn budget jox ko ministre am da emploi am, daal na ko seetal ñi war a mën a liggéey ñu liggéey, ku ci sa sens nekk nga jël. Yaa ngi dégg? Mais nit ñi da ngay am liggéey sax ñu ni la bu Macky Sall daanoo ñu dee seen liggéey ngeen ñàkk ko, di jalousie, di yëkkati seeni xol.
Doomu aadama bi lu mu am duñ ko koy yéenee, moo waral réew mi demee nii. Gis nga suñu kilifay diine yi ñooy sunu sutura. Il faut ñu suturaal leen. Diine ji mooy sunu sag, il faut que ñu sagal ko. Gaa yi ne ci internet bi nekk bitim réew di saaga sëriñ si, lu ne ñu wax ko nitu diine yi. Ñoom ñooñu ci diine lañ leen juree, ci diine lañ leen tuddee, ci diine lañ leen takkee seeni waajur. Kon buñ demee ba xeeb diine, kon loolu seen gàtt xel ak seen ñàkk xel ak seen ñàkk mature. Parce que am bari na ci ñoo xam ne dañoo feebar feebaru xel, parce que yor sa internet di saaga say nawle yoo xam ne gënoo leen juddu, gënoo leen askan, gënoo leen a man dara, nga taxaw di leen wax loo xam ne ku ko dégg sa dar sa gémmiñ, ñu am ay doom, am ay sët, am ay rakk ki mbokk. Loolu ku koy def ku ne di nga jàkkaarloog sunu borom, te boo jàkkaarloog sunu borom da nga wéet ba yaakaar ne yow rek la bindoon. Nañuy bàyyi saagante yi te warmal réew mi. Sénégal réewum teraanga lañ ko masa xamee. Gouvernement bi, ku bokk ci gouvernement bi rek Sonko saaga na la, tegu la ngay nit. Sonko dafa dem ba jàpp ne moom yàlla la joo xam ne suñu borom moo ko fi wàccee, moo war a yilif àdduna bépp, yilif sénégalais yëpp. Loolu kenn du ko nangul. Fii dee ak dund rek a fi nekk, mais booy dee deel ci ni nga war a dee, mais deewu fitna ku ci dee boo dee dem sawara. Ñaanalu ma ko kenn, ñi ci dee yal na leen yàlla yërëm, xaare leen àjjana. Génnee nañ leen, amuñu fu ñu dëkk, nañ wax ci ñooñu, défendre ñooñu. Réew mi réewum jàmm la, nañ xool néew du doole yi, ñu tanente, dimbalante te ngir jëmmi yàlla ji. Loolu mooy li am solo ci Sénégal. Kenn ku nekk dal, kenn ku ne xam ne coow li li muy bari bari it lépp ci tekk lay mujjaat. Ginnaaw ci tekk lay mujj, bu ci nit yàqal boppam, bu ci nit yàqal nit, na lépp rafet, ñu rafetal. Waaye faruma fee rek ñu saaga la, fee laa far ñu saaga la. Yow koo waxal te bokku leen principe du ngeen mën a déggoo. Da ngay ànd ak nit mu doon sa xarit sax, mu far ci Sonko nga far ci Macky, deetu leen mën a bokk jataay bay waxtaan. Mais loolu noonu ñu ngi yàq idée yi, ñu ngi yàq comportement yi. Mbokk yi mënatu ñoo waxtaan normal ndax jataay yi kenn ku ne far fenn. Su kiy convaincre rek nit kay convaincre ke ngeen jaaree fa am ay problème. Mais ñaari doomu aadama yi, Macky jaru ko, Sonko jaru ko, amul ku ko ci jar, parce que kenn ku ci nekk da nga fiy jóge après demee. Macky Sall nee na dematut. Waaw, ku dematut jëratut a waxal, jëratul nga koy saaga, jëratul nga koy xas. Te am Macky am na bilan, li taxoon Sénégalais yi jël ko def na ko. Am na fu mu jëlee Sénégal, am na fu mu yóbbu Sénégal. Lu waay gàtt gàtt gis-gis, lu waay gàtt gàtt xalaat, xam ne Macky Sall am na fu mu yóbbu Sénégal. Fii ci njaareem ñun dañoo waroon na tàccu Macky Sall ne ko bravo, li fi yokk bari na ci nguur ak Macky Sall. Te li yaa ngi ni ñu def sunu nit ñi ay directeur, def leen ay ministre. Xam nga kon ñun ñooñee lañ leen di jox lépp def nañ ko ci dëkk bi. Ana Pa Modou Fall jariñ na dëkk bi ci postam biñ ko joxoon. Ana Dame Diop, ana Fat Diané, ana Messi Dame Moustapha Gueye mi nga xam ne ñaata contrat la signal Diourbel, ñaata doomu aadama ñooy xëy di dem université di fa liggéey bu weer dee ñu fayeeku. Mais nañ waxante dëgg, nañ wax ci ñooñu, jëm leen a jàppale, ñu jàppale dëkk bi. Loolu mooy li am solo. Suñ leader yi nga xam ne ñoom la ñu yàlla jox, liñ leen jox ci nguur ak Macky Sall, kenn ku ci nekk la nga war a def def nga ko ci. Ñu ni leen bravo, tàccu leen, xaar leen, képp ku ñu àndal ñu ànd ak moom, fexe dëkk bi gën a jëm ci kanam. Loolu la ñu war a xeex ñun waa Diourbel, mais waruñoo xeex Macky Sall. Macky Sall li ñu ko falee woon defal nañu ko, taal na lamp yi, yokk na tëli yi, yeesal na tëli yi, li mu fa fekkoon yeggale na ko, li mu fi tàmbali yeggale na ko. Nee nañ woon du dem troisième mandat, taxaw na ak matiiram ak ngoram ak dignitéem ne troisième mandat maa ne woon du ma ko def, defuma ko. Mais coow li war naa jeex. Sonko li ñu koy toppee te yoon teg ko ci yoon, Sénégal jëm kanam, kenn ku ne ñibbi sa kër. Suñ demee élection léegi nag c'est le meilleur qui gagne, loolu rek la, du leneen. Mbiram yoon nee naa la yoon yoon la, dafa am lu ma yoon may man Ndiassé, am lu ma yoon xañ. Yaa ngi dégg? Yoon la tax mu ni ko dama koy tas, moom moo ko xam. Te bu ñu demee ba ca kanam dinañ gën a leeral lépp. Yaa ngi dégg? Sénégalais moo yàkkamti, day dégg tëlin damm la. Mbir bu fekkee da nga koo dégg, da nga koy saytu, xool ko, jàng ko, jàng jàngaat ko, ba bu ëllëgee boo cay wax nga mën cee wax lu ñu dul corriger. Man Ndiassé du ma wax ñu may corriger, du ma wax lu ma wurta wax, du ma wax lu ma xamut, du ma wax lu ma maîtriser wut. Waaye yoon daal du def lu ko yoon du toppee. Yoon moom du def mukk lu ko yoon du toppee. Yoon yoon la, te yoon moo fi ne. Li yoon ni moom la, nañ leen ci bàyyi xel, gëstu ko, xool ko. Sonko tëj bi moo gën a yomb li ñu tas, parce que Sonko ci boppam nee naa la liñ koy waxal lépp moo ko def, du ma ko wax.
Waaye moo ci dugal baaraamam, moo ci dugal baaraamam. Moom moo dem fu ñuy tere, dem fa ci anam boo xam ne wuru ko, wuru faa dem, taxaw ak nawleem ne ko da ngaa sàcc. Nit ñëw buntu këram doon jigéen di ko filmer, même nu mu ko mën a filmer moom en tant que star da ko waroon a bàyyi ci biir, am compréhension. Des fois da ngay jëlale, yow xam nga ne dañ lay fiir, mais bul fiir sa bopp. Xam nga ne dañ lay topp, bul jàpp sa bopp. Kon Sonko xanaa kon moom mënut a yor réew mi, amul expérience. Sonko amul expérience, amul xam-xam pour yore réew mi. Saagay ndey bu ñu ma ko dee def man fii ba 1500 fois, ça ne me concerne. Li am solo mooy dëgg. Bonte boo dee dee sax na nga wax dëgg. Yaa ngi dégg? Loolu du problème bi. Fii kenn ragalu fi, ku fi ragal doo dem. Dañoo juddu, màgg, di dund, di politique, am sunu leader, investir ko, dem élection mu gagné, def ñaari mandat. La taxoon mu def ñaari mandat, Yàlla sunu borom suturaal nañu ci ba am na ci ndam. Keneen ku convaincre loolu noo ko mën a convaincre rek, loo ñu mën a wax yow rek la. Waaye réew mi moom dëgg moo fiy njëkk, dëgg moo fiy mujj. Te kenn ku ci nekk anam ba nga waree dee, kenn ku ci nekk anam ba ngay dund. Mais nag na ngay dundee na nga ko xool, xam ne man damaa war a dund tranquillement ba Yàlla war maa yóbbu tranquillement, ma dem tranquillement. Loolu mooy dund nit. Waaye jël sa bakkan bi asaaloo ko, non, ba ñuy Yàlla di bind loolu taxut. Il faut ñu xool fi ñuy teg sunu tànk, xool ñi nga xam ne dañuy nax, xool ñi nga xam ne jëmewuñ ñu fenn, jëmewuñ seen dëkk fenn, ñu bàyyi ñooñu te jéem a xool liy defar dëkk bi. En tout cas maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant DG Moustapha Guèye, merci, merci encore, merci, merci. Diourbel a ngi noonu, kooku bu ñëpp meloon ne moom Sénégal jëm kanam, ndax poste yi ñu ko jox assumé na ko ci université ba, doxal na fa la mu war a doxal ci wàllu politique, doxal na li mu war a doxal, jël na ci gone yi ñuy liggéey parce que liggéey la ndaw ñi bëgg. Waaye Moustapha Guèye dañ ko cee fekk bàyyi ko ci, Yàlla na ko Yàlla jëmee kanam. Dame Diané, merci encore une fois. Di kontaan ci Ocass ga ma jóge, di sant sama soxna Nday Ami, di sant samay goro, di sant képp koo xam ne Jurbel waa nga, Ndiasse Fall, Baye Fall Jurbel, mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di baal ñëpp, di baal àq ñëpp, di baal ñëpp tamit ak Cheikh Fall.